Yow waroon ngaa génn bu yàgg, ndax fi mu nekk nii nag dëkk baa ngi riir, Serigne Mara.
Alaaji di jëndamba, maa ngi lay siyaare. Sëñ Xaadim, ay yitte yi.
Ndeysaan. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, mais cheikh bi.
Siyaare di siyaare di siyaare àdduna.
Ndeysaan.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sa plateau bu yanj boobu, sa jigéen ñooñu ak sa gaañi. Di nuyu nag réew mi ak bitim réew. Di wax ne namm naa leen lool.
Dëgg la.
Waaw, nuyoo bi nag bu ma waxee asalaamaaleykum rek yóbbaale naa ñëpp rek.
Walaay dëgg la.
Di jë nag tey ñëw naa ci sa plateau bi ci beneen façon.
Waaw, tey moom cheikh bi, mais nag Cool yi dafa bëri, sëñ bi, loolu bi yàgg lool boobaak léegi, spéculation yi, wax yi ku ci ne tey mën naa ni jàmbur ñi wax nañu ba tey.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, wax yi ñu mujjee dégg dañu ne sax ci sa ay mbokk la jógee wala koo xamante ne bi bokk nga ak moom deret. Bon, je suis obligé, maa ngi jéggalu ci laaj gi ma la koy laaj, mu wax ne Mara Niass dafa sonn. Man su ma lay dégg tamit nii ma la déggee, bon, d'après lu ñu dégg aussi ci nit ñi, wax dëgg Yàlla tey rassuré nga ñëpp. Qu'en est-il exactement? Lan moo xew, sëñ bi?
DJ, daanaka sax doon wax lii xewat. Nga baal ma, tey damaa ñëw ma fii di sustufiyewu it.
Dëgg la.
Ñëw ma fii di leeral kenn koo xam ne dama naan sëñ Mara nangam ak nangam. Waaye damaa ñëw fii ngir samay soppe. Damaa ñëw fii it ngir réew mi. Ndax man ci liggéey laa nekk. Nit ku am jot nag baaxut, da ngay topp wër plateau yi di fen rek, te man aw ma jot.
Dëgg la de. Te kon liggéey baa ngi continuer, sëñ Mara.
Waaw, jot jot DJ, man aw ma jot.
Nii yaa ngi continuer.
Jide, man aw ma jot bi ci première, aw ma jot. Deuxième mooy léeg-léeg damay jékki-jékki na ban sëñ Mara la ñu waxal.
Non.
Barke alxuraanu karim.
Ci Yàlla.
Am na ci ñoo xam ne da ngay dégg ñuy wax nga mu wóor na la ne nit sénégalais léegi yàqu na, Sénégal yàqu na. Am na ku ci wax ba ne man damaa sonn, waa Pastef nañ ma dimbale.
Mais sëñ bi,
Man waa Pastef maa leen di dimbali.
Dëgg la.
Waa Pastef man maa leen di dimbali. Man lan laa lan la man sëriñ bi.
Waaw.
Nit ñi nañ yaraat seen bopp te dem liggéeyi.
Dégg naa kay.
Wër plateau yii di fenal gor ñi mayewut dara. Nañ bàyyi seen caaxaan yii.
Dëgg la.
Sëñ Mara nag moom mi ngi ci ab liggéeyam, nekk ci lem lépp luñ may gàngaan.
Ndeysaan.
Yàlla sax ñoom buñ ci jot, man Yàlla na këpp sama kaw. Ñoom liñ may yéene sax Yàlla na ma dal. Waaye maa ngi wax ñëpp ne wallaay lazim, bopp buy metti sax gëj na ma dal. Bopp buy metti. Nit ñi nañ ragalaat Yàlla te bàyyi soxor gii ñu nekke. Nit nag bu lay dàq jotu la, xer wu mu for da la koy sànni.
Dëgg la.
Man Serigne Saliou moo ma yar. Ñi tàqalikook seen sago sax man gënuma leen. Waaye nit ki lépp li ngay wax wala lépp looy waxal doomu aadama, natt ko ci sa bopp wala mbubb moo xam ne ñaw nga ko sol ko. Waaye bul jël mbubb mu cëkk bëgg koo jox nit, yow nga xool nam gën a tey booy xool bu ñuy fen fit wi ñu am na ni moom moo ma jaaxal man.
Ah, man kay.
Maa ngi kii da nga naan dañuy fen, xam nga lu ñuy jublu ci loolu. Damaa bokk ak sëñ Mara pour ña doon def loo sëñ Mara dara ñëw di la wëri. Waaye koo xam ne tey da ngay saaga Baay Faal yi, suba nga fenal Mara, tey ñu jàppale jabar jàmbur yooyu de, maanaam gis nga nit.
Maanaam ko wax ab sëriñ la.
Nit man xaw ma sëriñ ay wëyu rek ay fenal sëñ Mara. Sëñ Mara ñëpp ko bëgg. Kuy wax ci moom lu négatif rek nit ku bon nga. Man réew mi ñëpp ma bëgg. Man buñ ma doon dimbale, man buñ ma doon dimbale, waa Pastef fa may dimbale. Xam nga kooku ab politicien la.
Ah.
Waa Pastef lu ñu may dimbale tama leen man damaa soxla man dimbale ak lan lañ may dimbale ndimbal la.
Ñu ngi lay waaj a lancer cagnotte de, sëñ bi. Heureusement nga génn.
Ah waaye booba
Cagnotte bi moom commencé woon na moom cagnotte bi.
Dégg nga cagnotte, xam nga ne dara jotuma. Képp ku ne leen sëñ Mara ma yónni wu ma kenn.
Laa ilaaha illallah.
Waxuma kenn mu wutal ma dara, soxlawuma dara, maa ngi sama liggéey. Wër na Yàlla, bopp buy metti sax gëj na maa dal, ëpp na at xanaa. Dara dara dara, barke Seexul Xadiim.
Waa sëñ bi, en fait ñi génn di wax ci yow dañ lay gis wala dañ lay fréquenter wala ñoo yow ñoo nekk?
Waaye dama ne la ñoom seen jëmmi bopp, seen wayjur yi leen jur sax dimbale wuñ leen. Maa leen di jëndal ay ordonnance buñ ma tax a wax.
Laa ilaaha.
Nañ dem liggéeyi. Damaa toog nag ne tekk nekk ci sama liggéey. Waaye du ma nit koo xam ne man da ngay for sa mbalit di ma ko xëpp, wala nit ku ragal, wala nit koo xam ne xaw ma fi ma jëm. Ci dëkk bi laa dëkk.
Nan dem nekk ci seen bopp te bama samay soppe nag tey ñoo tax ma génn wax leen ne leen wallaahi man TikTok ak ay yii sax aw ma ko. Man seet gii man nit ñi may liggéeyloo sëriñ bi danaa ko fi bàyyi dem di wëri leneen nag cheikh bi tamit yaaram. Wala may déglu ñoo xam ne bu ñuy wax ci internet bi ñu ngi ànd ak ko DJ.
Waaw.
Man dama laa bëgg wax ne la man caaxaan yii ñoom ñu nekk man nekkuma ci, man ab liggéey laa nekk. Dama doon def nag chaque semaine ak ñaari ñu ne ma génn booba xam nga lu ko waraloon.
Waaw.
Président Ousmane Sonko ak waa Pastef ak jafe-jafe yi fi nekkoon sëriñ boobu mënu moon a toog.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Chaque jour maa ngi woon ci plateau yi. Waaw bu ñu jàllee bañ jël ci réew mi sëriñ bi du ma nekk ci sama liggéey nag.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Waa sëriñ bi man loolu laa am di waaye du ma topp politique bi rek mel ni man sëriñ bi man damaa am vice dafa am fu ma jëm.
Dama ko bëgg.
Waaw damay lëlu liggéey sama liggéey. Nekkuma ci kenn ku dul liggéeyal suñu borom man ci laa ne.
Doo am.
Waaye sëñ Mara ñoom dañuy bëgg sëñ Mara nekk ci ñoom. Man tullutuma foo xam ne damay rendre compte ku Yàlla bind. Sama digganteeg saa borom moo ma gën a ñor sama digganteeg nit ñi. Maa ngi koy lancé appel bépp sénégalais képp kuy jàpp na nga jàpp sa bopp. Nit ñi ay workat lañ, ay fenkat lañ. Te koo ànd ak moom di ko defal mën na la baax na waaye bu ngeen di tàggoo keroog mu lay xalam.
Kon sëñ bi yow soxla woon ndimbal ci waa Pastef yi ñu wax cagnotte bi ñoom dañ koy lancé yenn patriote yi génn.
Waa Pastef ñoom jomaay sax bu bëggee ndimbal ma dimbali ko gaan ma.
Yow laa bëgg nag.
Xam naa soxla na ay fonds yum. Waaye di Dañuy kàcc maanaam te kàcc kat boo ci gis rek fit wi muy àndal fit wi maa ngi jokkoog nangam ma laa ilaha illallah.
Namm naa ko yaa gën a maa dajji nag.
Te wóor na Serigne Touba comme ne la maa ngi jokkoog moom boo woowoon yaayi Mara mu ne la kii yëguma ko, boo woon bàyyi Mara mu ne la kii yëguma ko, dañuy fen rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Bëgg bii nag bu taxee ngay toog di wax loo xamut. Waaye nag man am na loo xam man ko mën a taxaw saaga yoonu murid yëpp wala saaga Baye Fall yëpp boo ñëwee di fenal Mara moom loolu man aw ma ci problème, man aw ma ci problème. Waaye bu ma DJ.
Ah.
Nañ dem liggéeyi, xam naa li may wax te dem fonk ñoom it na nañ dem liggéeyi daal foofu laa mën a yabagoon di wax sénégalais yëpp. Incha allahu rabbi semaine bii ñu dugg.
Waaw.
Man ak DJ des na jàkkaarloo.
Dëgg la.
Waaw ndax am na yëf yu bari yuñ doon tëju di liggéey saa borom wan nañu ci lu bëri nag surtout jëm ci réew mi.
Macha Allah.
Danañ ci jël ci ay comme nan daan demee rek.
Kon daal seet gaa ngay woy
Wax leen lii di xew ci kàttanu suñ borom.
Seet gaa ngay woy ba tey.
Waaye yow DJ man aw ma jot Baye Fall tamit yow xam nga ne man aw ma ngoone.
Ci 202 63 08 ba tey yaa ngi seetal nit ñi.
DJ man musuma am jot. Nee naa leen nag képp ku woote ku dul ci numéro boobu nga joxe ci 202 bi. Keneen koy jot du sëñ Mara.
202 63 08.
Aw ma ndaw Yabliwu ma kenn. Liggéey ba ma daan joxe sax léegi dama ko tiil sama loxol bopp. Kon amatuma jot.
Dëgg la.
Ku woote sëñ Mara ngay jot.
D'accord.
Ña nga xam ne dañ fee nekkoon di jël sa ay numéro di joxe dama ne la boo dul numéro 202 moom ma ko wax jooju nag leer na nañ bàyyi ñi leen di nax topp naan sëñ Mara nii xam nga ne nag ku deewagul ñu koy rey. Nee nañ damaa dof man de xaw ma xam ñu may ñu naan daal wax dëgg Yàlla dijje kon nag buñ la naxee ci ab numéro xelul rek bi la sëñ Mara jox nga jaar fa mënumaa seetal ñëpp waaye ku ci Yàlla boole dinaa la liggéeyal.
Jërëjëf Niass, kontaan naa.
Ci lii laa nekk nag nekkuma ci leneen lu dul lii. DJ maa ngi lay sant bu baax ak sa plateau bi. Ana Ngoone?
Ngoone Diaba tey ñëwul mais xam naa mi ngi lay dégg.
Ko ak gaa ñëw ñëpp ban man nag danaa ay télé yooyu nag YouTube bi fi ne seetaanuma damaa woote kii nii rek waaye wallaay yëpp.
En tout cas bëgg naa mais sëriñ bi ñu ngi waajal plateau bu rëy boobu nga xam ne dina am ci semaine bi parce que yow Actualité yi dafa bëri te xam naa ne fi mu nekk nii.
Na sa xel dal. Déet dafa am sax lu ma war a wax ci diggante Diomaye ak Sonko.
Ah bon?
Ah.
Allahu akbar.
Noppi na liggéey ba noppi na.
Nañu xaar révélation boobu, nañu xaar révélation boobu sëñ Mara.
Loolu mi di déglu nag sëriñ bi nga lekk ci liggéeyu toll nii sëriñ bi da nga tala nekk fii di werante ak naan taxaw taxaw di dox ñu naan da ngaa def naa dofuma de xool man loolu ngay loolu mooy tontu li. Nañ dem liggéey taba seen caaxaan yi. Sëñ Mara rek nekku fi nañ dem nekk ci seen bopp. Man kese nekkuma fi comme man damay jékki-jékki ma ne ñii est-ce que jëfuruñ dañoo jëfur. Yow doo dem nekk ci sa bopp jéem a tal sa bopp jéem a wut loo amal sa bopp te nga bàyyi nit ki.
Waaw léegi Waaw léegi sëñ bi li ma la bëggoon a laaj xaalis yi ñu ciy encaissé xaalis yi ñu ciy encaissé nag xaalis yi ñu ciy encaissé.
nit ki lijj waaye di Kuñ dem ci waa Pastef wala kuñ ne sëñ yabalu dañuy fen ku leen ne nañ ma woo soxlawu ma ndimbal barki Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar dañuy politique ñoom ñoo soxla xaalis.
D'accord.
Ñoom ñoo soxla de man soxlawuma dara. Man Serigne Saliou jiitu na ci man.
Day balay sa.
Wallahi la xasim Serigne Saliou jiitu na ci man. Man Man damay dimbalee sëriñ bi, man damay dimbalee dijje, man damay dimbalee. Dañuy wax loolu pour politique, nit ñi di leen woo naan mbokkum sëñ Mara nga, waxuñu dëgg. Fenkat buy am fit di saaga yoonu murit gépp, bu toogee di fenal sëñ Mara, kooku man dama ne te nag danaa ko lijjanti. Danaa ko topp jusqu'au bout te dinaa ci jël samay responsabilité ba képp kuy toogate ci télé toog di amu fit di jaay taadu tàng naan da ngay yow, ñii ay nit ñu bon lañ, wër na suñ Tuubaa, ñii baaxuñu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ñii ay xaalis lañu wut, dañuy dóor, dañuy wut xaalis. Bopp yu rëy lañu yor, boo leen gisee fit wi ñuy àndal nag te ay tappet lañ, koo na ci yaamu daw, koo ci fëgg du tijji.
Man de la preuve, xibaar bi ma ko déggee.
Nañ def attention de.
Ah, xibaar bi ma ko déggee tey jii.
Dañuy sàcc xaalisu réew mi naan sëñ Mara soxla na ndimbal waa Pastef. Bi mu waxee loolu rek ci ngeen war a xamante day fen. Leen gisee waa Pastef lu ñu may dimbalee man, loolu ma gën a metti quoi, mel ni man damaa soxla yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man ma liggéey ba waroon a bokk ci ñi def lépp, wan lépp ginnaaw liggéey di liggéeyal Yàlla, nga naan ma ay waa Pastef nañ. Man bu ma doon wut ndimbal sax, damay dem ci nit ko am personnalité wala nit koo xam ne am na benn crédibilité, ma ko yóbbu yow sëriñ bi. Mais nag borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Naar bu ndaw nag lu mu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mara.